Jërëjëf mbokk internet yi, buur a ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen ndokkeel, del soon ak yéen ci beneen jotaay xam-xam. Ki may dalal xam ngeen ko, Cheikh Amadou Diop Koki, taalibe Serigne Mbacké Soxna Lo. Cheikh Amadou Diop Koki, taalibe Serigne Khadim Naar, ki nga xam ne saa su ne dama ko naan bu la neexee damu, bu la neexee jaayu, doomi ñaan nga, doomi alquran nga, moom nga donn, moom nga xam. Ku ñaan sa baay bayal na Cheikh Moussa 16 dëkk, loolu rek doy na ci ndam. Cheikh Amadou Diop Koki, buur a ngi lay nuyu, waaye diggante Zarko Sa Thiès tey loo ma jox ma validé.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Buur, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di rafetlu seen teewaay ci béréb bi nga xam ne fii la ñuy baaxoo di daje. Muy site bi nga xam ne si suñ site bopp la di Bprod Média. Combat bi nga xam ne si ne nag mooy Sa Thiès Zarko. Combat bu bari ampleur la. Waaye it danaa xam ne daal maanaam Sa Thiès na amaat pas-pas daal ci entourage am. Loolu nag ñaare su ma ko waxee damay dànkaafu nit ki. Waaye combat damay wax ne làmb benn sëriñ mënut a tëb tëb ne diwee daan mu daan.
Diw mooy daal.
Ndax li ko waral mooy combat dañ koy dëpp. Combat dina aw yoon di aw yoon ba ca bis ba.
Dañ koy dëpp.
Ñu jekki-jekki sëriñ dëpp combat bi muy fi ñu léewtoo dong. Loolu nag ñaare bu fekkente ne yow toppaloo biddiw ba ko yoree, man ngaa dem ba ci biir biddiw ba waru. Te fi mu toll nii maanaam seet ci taxawaayu rawaxaani yi, seet ci taxawaayu biddiw daf koo gën a wér. Moo tax nag jamono bii kenn jàpp ne sax maanaam moo ëpp doole wala moo gën a jekku muy Sa Thiès, ak jekkoom des na sax. Ndax bu waaw, ak jekkoom des na, ndax man ñoo dem ba ca combat ba dooleem néew ci.
Jëkkoom des na.
Waaw, dooleem néew ci loolu nag, te loolu su boobaa it maanaam tojtal gun tojtal gàllaajam moo koy waral. Ndax li may wax nii daloon na Ama Baldé. Ama Baldé gañe woon na combat Modou Lo ba ci bis bi fi ñu siflee fi la gàllaajam yàqu, ñu daan ko. Yooyu itam nag kon ki nga xam ne si ne mooy gën a néew doole sax suur rek, man kooku laay soññi, ndax man du ma ñaanal mbër. Mbër ak musicien laa yemale, moom dama leen a bàyyee ñaanal. Waaw, ndax dama cee daj lu ne, te saa bu ñu amee ndam dañ lay wan ginnaaw ba jaaxle rek ci nga leen di gisaat. Kon danaa sañee nag leeral li nga xam ne moo ne ci kanam, baa boog li ma ci gis man samay nattuwaay, ndax jamono bii nii maanaam bu ñu jàppee ne kuy am faveur la, Zarko bu góorgóorloo tuuti rek mën naa am ndam ci bis bi.
Ci bés bi.
Waaw, waaye nag loola itam bu fa faaw mu am pas-pas ci gàllaaj, ndax li koy sot bari na, li nga xam si ne moo jóg taxaw ci ay côté bari na loolu. Waaw,
C'est sëñ bi, tey émission bi jarul sax muy gudd.
waaw, du gudd.
Benn mbir lay waxtaanee. Man dama fi ñëw nga jox ma ko.
Waaw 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 waaw
Muy takk yi reen yi. Ma xeeboon ko nag, du ma la ko nëbb nag. Dem xooj ko def sama frigo bàyyi ko muy xaw a sedd.
waaw
Mais sëriñ bi, ñaari guddi yi ma ko naan damay gis damay tuur ndox ba bët set.
waaw waaw. Reen yi nag buur, tey ci laa bëgg a wax ak nit ñi ngir ñu xam ko. Sifaau min kulli daala, lépp lay faj, lépp lay faj.
Lépp lay faj.
Li tax ma ne lépp lay faj nag, bépp jàngoro boo xam ne si ne dafa nekk ci sa biir deret daf koy tinki. Benn mu doon ndoxum siti, muy kuli ndoxu siti yi nga xam ne ñoo gën a bon, nga xam ne maanaam day dara ba dugg ci sa biir sidit. Kii boo ko dee jëfandikoo da ngay saw lépp ba mu jeex. Traitement bi 15 fan la wa ilaa 20 fan, ndax takk bu nekk rek 5 fan nga koy naan.
5 jours bu sàllee nga tuur comme na ma ko daan defee man.
Waaw waaw, nga tuur. Waaw, ñi nga xam ne si ne ñoo am prostate, nga xam ne si ne dañoo am prostate ba maanaam seen prostate jaaxal leen, tey kii boo ci jëloon benn takk balaa takk bee jeex sa prostate dafay jeex takk. Ñi nga xam ne si ne maanaam dañoo am néew kàttan, xam ne si ne maanaam dañuy àgg ci lal bi di gaaw a daanu, moom kii daf la koy dindil ba mu set wicc. Waaw, ñi nga xam ne si ne maanaam dañoo am deret ju tax muy feebaru rein, boo jëfandikoo kii daf la koy dindil ba mu set wicc. Ñi nga xam ne si ne dañoo am ay articulation yi bañ, muy oom yuy mitteeg xeet yooyu noonu.
Oom yuy métti, waaw. Man moom laa amoon bi ma koy jël.
Waaw kay, fi mu toll nii boo ko jëloon tey oom yuy mitti moom daf la koy tinkil ba mu set wicc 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 wicc. Lépp loo xam ne si ne dafa jëm ci dënn boo xam ne si ne dafay tàng ngay fatt, soo jëfandikoo benn takk bi day dindi la nga xam si ne moo ci nekkoon. Ndax lii nangu naa ci waat, nangu naa cee taxaw jox ko nit na ko na dem xool bu li ma ko ci wax, bu ko gisut bu ma fay.
Barke Cheikh Ahmadou Bamba.
Mu ñëw nga jox ko mu dem.
Mu dem. Li ma ko ci wax laa xam, bu ko gisut bu ma fay ñaari dërëm. Serigne Touba seere na ko.
Sëñ bi kii moom doon ko wóolu.
Waaw, dama ko xam ndax day garabu cosaan goo xam si ne ci suñ biir la bokk. Te damaa gis ne amul lenn ci àdduna lu ko féete kaw ci faj.
Mais sëñ bi Li ma jaaxal mooy garab gi wexul.
Billaahi wallaahi wa taala. Waaw. Déedéet, weexut dara.
Wexul dara. Du tey xel.
Waaw, déedéet.
Man mii xooj naa ko mais même goût bi am ndox mi may naan am laa
Waaw. Waaw. Maanaam fi mu toll nii amul lenn lu mu lay indil. Tey li ci gën a yéeme mooy lim lay génneel yow da nga koy gisal sa bopp. Tey jii garab gi daa weex. Soo ko xoojoon tey jii commencé koo naan, maanaam daf lay yebal. Li ngay singuwaay day xong di xong di xong ba keroog muy weex. Mu wóor la yow li nekkoon ci sa yaram dañ na. Du garab goo xam ne si néewal fi mu doon nii tey ñi nga xam si ne dañoo am problème mu bët yu lëndëm nii, xoojal garab gi nga di ko def nii rek. Saa boo xëyee nga sëlmu si wàll, maanaam lépp loo xam ne dafa jàpp ci cataracte wala bët yu lëndëm, garab gi daf la koy dindil ba mu set wicc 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 wicc.
Say bët. Waaw, mais ko garab gi mooy kan?
Garab gu garaaw la. Li nga xam ne moo jàpp fii nii sa poumon yi muy fat, wala nga jàpp am naq bu mitti, wala nga am infection yu bon yooyu, lépp da nga koy tuur ndox ba mu set wicc.
Infection urinaire.
Ñi nga xam ne fi doon dañoo am mauvaise haleine, gémmiñ guy xeeñ, waaw, xeetu gémmiñ yoo xam ne day jàpp ci sa mbaq, nga loo nga am ulcère bu bon boobu, garab gi boo ko jëfandikoo daf la koy dindil ba mu set wicc.
Xetu gémmiñ.
Du garab goo xam ne tey toll ñi nga xam ne tey dañoo toll, dañoo taxaw taxawaay bu yàgg ci wàllu am doom.
Jigéen ñi.
Jigéen ñi fi mu doon yow jëlal takk bi naan ko, naan jëlal ñaar takk yi nga xooj ko naan ko ñaari fan, juróomi fan, 10 fan, jël ñaar yi naan ko 10 fan. Bu neex Yàlla salaama boo ànd ak sa borom kër jël.
Mais kooku fay wute reen yi?
De sama mbirum cosaan la, man sëriñ laa. Dama ne la ni ma xamee rawxaan, xamee ni biddiw, noona laa xamee garab. Dama ne la toog nañ fi man la xam naa 1000 garab ak 500 yoo xam si ne benn bokku ci ak morom ci. Bu mu ci mën a doon rek mën naa ne lii ak lii ak lii ak lii boo ko boolee da nga ciy gis lii ak lii. Garab gii nag dafa doon garab goo xam ne si ne maanaam àdduna ñi ko xam ñëpp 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 ku ko jël jëlee ngi ci sa mbokk. Comme ni nàkk yi demee woon rek, man du ma wax nit ki doo xam si ne sama kii fi ñu doon ni hémorroïde bu bon boobu nga xam si ne day dem ba génn.
Génn externe bi.
Waaw, boo fi doon ni boo ko dee jëfandikoo maanaam daf koy seeyal, maanaam day dagg kii ba pare seeyal ko, yow nga dem ko wan ba illaa nga saw ko.
Mais dina dindi suukar.
Lépp jabet bu bon bi ngay gis nii, traitement bi rek ngay jël kaat yi. Gis nga ñeenti moom doo ko naan mukk 20 fan di yëgati lenn loo xam si ne saw yaram la. Amul lu ma jaral fen ci àdduna.
Dëgg la de, man de xam naa la.
Barke sëñ Modou Moussa, bu dee teraanga maa ngi tedd.
Moo tax da ngaa naqari deret.
Dégg nga? Lii nag samay waajur ñoo ko fi bàyyi ak samay maam ma di ko doxal. Lépp loo xam ne si ne du jëriñ nit, du ma taxaw ci ab écran di ko wax nit ki.
Mais seeru comme nàkkee
Seerut. Ku ma woo rek danaa la wax moo gën a yomb sax nàkkee.
moo gën a yomb nàkkee.
Barke Cheikh Modou Moussa.
Sëñ bi nàkkee juróom yi xaw ma.
Ba noonu lii moom dama ci am ak jaayante ngir liggéeyal ci Serigne Touba. Barke Cheikh Modou Moussa Mbacké.
Te Yàlla rek tax dimbali jaam Yàlla yi.
Billaahi dama cee am ak jaayante bu baax a baax a baax liggéeyal ci Serigne Touba. Te di ci ñaan ngërëmam ci daraja Cheikh Modou Moussa Mbacké.
Wallaay di nga ko ci am.
Payeeku nag mënut a ñàkk moom, waaye ku ñëw dañ ci gis sa bopp.
Weexal mënta ñàkk.
Waaw, dañ ci gis sa bopp 100%. Foo mën a nekk ci àdduna bi it, bu dee bitim réew fu mën a nekk, jox ma numéro GP. Addee ji ma lay laaj boo ko dugalee bu neex Yàlla ci sens moo jox ko GP. Ndax
Nga jot say reer.
dañ koo bu ba mu wóor nañu maanaam ñëpp mën nañ cee maase jëriñu te du am benn jafe-jafe. Loola itam nag Serigne Touba defal nañ ci tawfeex, waaye dañ cee fas yéenee liggéeyal Serigne Touba. Na samay waajur daan doxee ci xam-xam, nit am aajo ñëw ñu teg la loxo ba nga dem na nga ko bëggee, noonu laa fas yéenee doxee ci garab yii. Serigne Ahmadou Diop Kokki lum la wax du la ko waxaat, ndax lum la wax xam na fu mu ko teg fu wér cëng. Waaye jëmmi garab gii moom billahi wallahi wa taalaahi, képp koo xam ne si ne da nga am jagadi yaram, rawatina néew kattan, wala nga am prostate, wala nga am ndoxu sitti, wala nga am kuli, wala nga am bët yuy laas di jam, wala nga am feebar bi ñu naan feebaru rein, lépp daf la koy tinkil dindil la ko ba mu set wicc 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 wicc. Barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Man de jaayante gi dong ma ci jaaxal.
Waaw. Aha kay, aha kay, aha kay.
Ak xaalis ni mu neexee ak garab gi li muy def nga mën cee am lu ne lekk ci lu ne.
Waaw, waaw. Lu ma ci bëggoon am ko ci, ndax ku ko jël da nga woowaat sa mbokk jëlal ko ci. Barkeb Cheikh Ahmadou Bamba.
Waaye yërëm jaam ñi.
Waaye yërëm naa jaam ñi, ndax buur ku nekk ci la ngay liggéey ci ngay jaamu Yàlla.
Ngay jaamu Yàlla.
Ñun amuñu ay compte bancaire yu ñuy jël ab xaalis di ko mii. Ñun xam-xam la nu suñu waajur bàyyeel. Xam-xam boobu yi nag dafa set ne wicci, leer na ba képp ku mën doon ci àdduna buñ ciy jëflante ak yow dañoo bëgg jëflante boobu leer. Moo tax nag lii doon mbir moo xam ne si ne képp koo xam ne si ne yii ma la wax ñu yaa ngi kii yëg ne mi ngi lay gàllankoor, la ko dale ci ndoxu siti ak kuli ak toppum siti, jàngoro Kajoor, hémorroïde, ak fatt ak maanaam prostate, wala nga infection yi nga xam si ne day jàpp naq yooyu, sa naq di ko métti, wala nga am bët yu métti wala oom yu métti, boo ci jëlee traitement bi, billahi wallahi wa taala, da ngay ñëwaat na ma Sëriñ Ahmadou sant naa. Jëlal ñaari rek nga xool.
Macha Allah.
Dégg nga loolu moom.
Macha Allah.
Buur moom loolu maanaam garab gi dong moo tax tey Ma génn.
Tey nga génn.
Waaw, te waxuma ci ay biddiw, waxuma ci rawaan.
Jërëjëf Cheikh Omar Diop Koki.
Jërëjëf buur, waaw.